Leen di fàttali rek, delluwaat gannaaw tuuti, parce que feebar bi mu amee léegi, yaakaar naa dugg nañ ci ñetteelu weer, ñeenteelu weer bi. Le 2 mars la duggoon Sénégal. Boobu léegi ñu ngi tàmbali xeex bi ak ay mesures yoo xam ne ni jëloon nañ ko, ñëpp xam ko, mu daj Sénégal yëpp. Li ci commencé woon mooy les mesures d'hygiène, à savoir porte boo xam ne nit dafay jaar, buntu boo nit ay jaar, ñu teg fa loo xam ne nit dafa mën a raxasoo buy dugg, ak également teg fa waa Croix-Rouge. Loolu bi mu amee ci début ba, c'est dañu oo waa service d'hygiène, ñu ñëw désinfecté ñu marché bi yëpp. Bi ñu ko désinfecté, waa service des pêches ñëw nañ fi. Ñoom d'ailleurs am nañ fi benn bureau boo xam ne mooy contrôle, mooy def contrôle de qualité par rapport ak poisson bi. Am nañ également ci marché bi benn équipe de nettoyage, parce que ñun li ñuy wax naan marché yi dañu war a liggéey 6 jours, septième bi ñu noppalu, ñun loolu fekkul ñu. Ñun chaque jour dañuy nettoyer saa yu nit ñi wàccee ci marché bi, parce que jën bokkul ak yeneen produits yi nit ñi utilise ci marché bi. Donc ñun chaque jour bu ñu wàccee dañuy nettoyer. Malgré que gouverneur génn na benn arrêté comme quoi dimanche bu nekk dañu noppalu, dañ ko respecté naam, mais terewul bu ñu noppaloo itam dañ koy nettoyer. Loolu moom bokk na ci mesures yi nga xam ne jël nañ ko. Par rapport ak question bi nga ma laaj, muy assouplissement bi nga xam ne am na ci dem bi ak dikk bi, boobu itam am na impact na marché bi, parce que depuis feebar bi am ñu wàññi woon dem ak dikk bi, ñu doon ñëw ci marché bi wàññeeku woon nañ ci wàllu nit ñi, ci wàllu oto yi itam wàññeeku woon nañ. Mais bi assouplissement bi amee léegi, alhamdulilah, nit ñaa ngi commencé ñëwaat ndànk-ndànk. Mais nit ñi ba léegi, comme am nañ conscience feebar ba léegi mu ngi ci ñoom, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax di fàggandiku. Loolu moo tax ñun marché bi, heure bi nga xam ne moom lañu doon ubbi, muy 4 heures du matin, heure boobu ubbeetuñu ko, parce que couvre-feu bi dafa dem ba 5 heures. Donc ñun marché bi 5 heures lañu ko tijji, mais à 14 heures dañuy fermer, parce que dañuy nettoyer bu nit ñi wàccee. Donc ñun li ñu ëmb nekkul ci yeneen marché yi. Yeneen marché yi mën nañ dem ba 19 heures et cetera, parce que ñoom bu ñu wàccee raxasuñu, balewuñu. Mais ñun suñu wàccee 14 heures, dañu am benn équipe de nettoyer boo xam ne dafay nettoyer marché bi yëpp, jël seen eau de javel, seen madar ak grésil, nettoyer marché ba xam le lendemain képp ku fi ñëw mën fi liggéeyaat. Parce que yow xam nga liggéeyu jën, jën nekkul loo xam ne nii da ngay liggéey tey bàyyi ko bu suba wala gannaaw suba pour nettoyer ko. Mais jën saa yoo fa jógee tey tey rek, fa mu nekkoon war nga ko mën a nettoyer. Loolu moo tax ñun avant pandémie bi, bi marché bi taxawee ak léegi nii, depuis 2003, à chaque fois que population bi wàcc, les commerçants, les tabliers et cetera, ñoom ñu wàcc seen place, marché bi yëpp dañ koy nettoyer ba mu set wecc. Canalisation bi également ñu évacuer ba ndox mi yëpp dem. Benn saleté. Côté sécurité bi, xanaa gën a santaat suñu borom bi rek, parce que ñun am nañ fi benn équipe de sécurité boo xam ne mu ngi ci marché bi. Mais dama si profité pour remercier le commissaire central, parce que le commissaire central ku jàpp si xeex bi la. Boo xoolee loolu ñuy wax muy ay vol ak ay agression, nekkul si biir marché bi la amee, mais c'est aux alentours. Boo demee si gannaaw marché bi fii, diggante marché bi ak géej, am na fa ay menuisiers yu nekk, ay bant jóoree foofu, ñu bëri foofu la ñuy toog. Loolu moo waral am benn wax kii ragal boo xam ne ni nit ñi ragal nañ ko, mooy ñi nekk si gannaaw di fa toog, muy les voyous. Dañuy wàcc ci population bi suba teel gi, ñii dañuy këf seen pochette, ñii ñu jël seen xaalis. Loolu am na fi, mais bi depuis ñu lëkkaloo ak le commissaire central ak waa BER, vraiment ñu ngi si jàppale bu baax a baax. Presque chaque jour ñu ñëw fi def ronde, dem si gannaaw, lépp lu fa nekkoon si koo xam ne def ko ñaawteef la, vraiment ñu jàpp la wala ñu ñëw nga daw daw dem dem sa yoon. Moo tax boobu ba léegi vraiment lu bëri wàññeeku na fi, agression bi, vol bi, loolu yëpp lu bëri vraiment tegeeku na fi. Malgré ça, ñun tamit suñu équipe bi fi nekk ñu ngi góorgóorlu bu baax ba nga xam ne nii diggante fii ba Senelec, diggante fii ba taxi, lépp loo xam ne ni muy wàllu sécurité la, ñun sécurité marché bi moom moo koy gérer, syndicat et cetera. Loolu yëpp ñu ngi siy góorgóorlu bu baax. Mais sécurité du doy. Bu ñu amee leneen tamit, ñu vraiment ñu ngi tàllal suñu loxo état, bu ñu def mënoon defal benn poste de police au niveau du marché, doon nañu gënal ba nga xam ne problème.